SICAP SA, société immobilière du Cap-Vert, ak Sénélec, société nationale d'électricité du Sénégal, ñoo leen di may li ci yéenekaay.
Dali na jàmm, ñoo ànd xëyër yéen kaay ñu xëyandoo. Yéen kaay gi di Rewmi Quotidien xëy duñu xibaar naan ñu Banque africaine de développement am na njiit lu bees. Élection yi nga xam ne moom la ñu si doon amal ni ki démb, Sidi Ould Tah, candidat bu Mauritanie, moo ko gagné. Bu doon ab coupe d'Afrique la wala coupe du monde la, ñu ne Mauritanie gagné nañu ko ba jël nañu ko, yóbbu nañu ko. Dóor yu métte métte la Sidi Ould Tah dóor ñi nga xam ne ñoom la doon jonganteel. Journal bi nee na ma nga am lu toll ci 76,18 %, moom candidat bu Mauritanie bi. Bu dee nag Amadou Hott mi nga xam ne mooy candidat bu Sénégal, 3,55 %. Journal bi nee na en tout cas li am ba de sala, Sidi Ould Tah mi nga xam ne mooy candidat Mauritanie gagné na li nga xam ne mooy toogu Banque africaine de développement. Journal bi nee na ka jël deuxième mooy Samuel Maïbo mi nga xam ne moo nekkoon candidat bu Zambie. Journal bi di Rewmi Quotidien xëy duñu xibaar naan ñu Banque africaine de développement lu toll ci 81 ci ay réew ñoo ko bokk. Am na lu toll ci 54 réew yoo xam ne ci Afrique la ñu féete. Sidi Ould Tah, Rewmi Quotidien nee na ay atam a ngi toll ci 60 at, moo nekk juróom-ñeenteelu njiitul Banque africaine de développement. Économiste la boo xam ne bu ràññee ko la, nekkoon ay jamono ministre bi ñu dénk wàllum économie ak wàllum finance ca Mauritanie. Journal bi xëy duñu xibaar naan ñu muy représenté Mauritanie ci grande institution financière internationale yi. Taxawaayam ci Mauritanie ci lu jëm ci wàllum économie, journal bi di Rewmi Quotidien xëy duñu ko càmbaral. Journal bi nee na en tout cas lemb desal ak lu ngeen ci mën a dégg, Sidi Ould Tah du ko ndaw. Journal bi nee na ñoo ngi ko formé ca diwaanu France. Yéen kay gi de Le Quotidien xëy nag wax ci benk ñenk yi nga xam ne moo am ci wàllum diplomatie ci Sénégal. Laas yéen kay xëy mel ne lu koy feelu, nee na diplomatie bi ci Sénégal moo laji. Yéen kay gi di Rewmi Quotidien xëy duñu xibaar naan ñu premier ministre bu Sénégal di Ousmane Sonko daan nay félicité Sidi Ould Tah, candidat Mauritanie bi nga xam ne moo gagné toogu Banque africaine de développement, waaye encouragé na Amadou Hott. Wax na tamit ne Afrique moo gagné. Moom Ousmane Sonko, Amadou Hott moom ci boppam daan nay jaajëfal président Bassirou Diomaye Faye ci engagement ak taxawu gi nga xam ne taxawu na ko ko diirub campagne bi. Gouvernement bu Sénégal ñoom tim am nañu taxawaay boo xam ne taxawaay bu mucc ayib la. Kàddu yu Amadou Hott la. Journal bi de L'Observateur xëy duñuy xibaar naan ñu ñàkkuk Amadou Hott ci Banque africaine de développement war nañu ko càmbar, waaye nag ay manœuvre yu rëy moo tax Sidi Ould Tah daal di gagné li nga xam ne mooy toogu Banque africaine de développement. Yéen kaay gi du Sud Quotidien bàyyi mbir moomee wax ci li xewoon ci réew mi, mooy lancement dialogue national bi ñu woote fan yi ñu génn ca diwaanu Diamniadio. Président Bassirou Diomaye Faye moo ko jiite. Nee na lu toll ci 886 ci parti politique ñoo am ci réew mi, waaye nag 14 parti politique yi rek ñoo tege ci yoon. Yéen kaay gi du Sud Quotidien nee na Macky Sall ak APR ñëwuñu sa dialogue ba, waaye ay nitu Macky Sall ñoo nga woon na xobbay ca dialogue ba. Yéen kaay gi di Rewmi Quotidien xëy di ñu xibaar naan ñu lu jëm ci wàllum dialogue national bi, système politique bi la ñu cay waxtaanee. Ndaje mi nga xam ne moom la ñu doon amal ci diwaanu Diamniadio, ñi nga xam ne ñoo jiite parti politique yi teewoon nañu, société civile bi teewoon nañu, kilifa diine yi teewoon nañu, syndicat yi teewoon nañu, patronat bi teewoon nañu. Président Bassirou Diomaye Faye nee na jamono ji li mu bëgg maanaam ñu nekk benn, waaye nag réew moo xam ne réew mu dal lay doon, lépp nag tegu ci dëgg. Amadou Ba daan nay wax ne jamono ji li nga xam ne moo war moo ñu joxante loxo ngir nag andi ak jubbanti ci lu jëm ci koomu réew mi, rawatina ci lu jëm ci wàllum liggéeyu xale yi. Amadou Ba daan nay wax ci lu jëm ci wàllum démocratie, nee na démocratie boo xam ne maanaam ay journaliste ak chroniqueur dañ leen di convoqué ak di leen di dugal ci kaso bi, loole du démocratie. Kàddu yi Amadou Ba la. Yéen kay gi de La Soleil xëy duñu xibaar naa ñu lu jëm ci dialogue national bi, liggéey yi tey ji lay door, maanaam travaux yi. Président Bassirou Diomaye Faye ci journal bi de La Soleil nee na dialogue national bi nga xam ne moom la ñu woote amul lenn loo xam ne ma ngi ci ginnaaw dialogue bi, te nee na nag bu consensus amee maanaam loole dinañu ko appliqué. Quotidien yor yor bi, président Bassirou Diomaye Faye daan nay wax ne dialogue bi change bu rëy la ci lu jëm ci wàllum démocratie ci réew mi. Khalifa Ababacar Sall nee na dialogue munta ñàkk. Amadou Ba daan nay wax ne lànk dialogue loolee mooy jaar ci ak lëndëm. Laas yéene kay xëy duñu xibaar nañu cadre yi nga xam ne ñoo bokk APR ñoom ñëpp ñoo nga woon sa dialogue ba, wan nañu ginnaaw ki nga xam ne mooy Macky Sall. Abdoulaye Seydou Sow ma nga woon ca dialogue ba, Abdoulaye Daouda Diallo ma ngi woon ca dialogue ba, Amadou Ba ma ngi woon ca dialogue ba, Aly Ngouille Ndiaye ma nga woon sa dialogue ba, Abdoulaye Diouf Sarr ma nga woon sa dialogue ba, Matar Ba ma nga woon sa dialogue ba, Mame Boye Diao ma nga woon sa dialogue ba, Maguette Sène ma nga woon sa dialogue ba, Cheikh Omar Anne ma nga woon sa dialogue ba, Abdou Karim Sall ma nga woon sa dialogue ba, Cheikh Issa Sall ma nga woon sa dialogue ba. Journal bi nee na alliés Macky Sall yi ku ci mel ni Parti socialiste, AFP ak PIT ak LD ñoom tim ñoo ngi woon sa dialogue ba. Yéene kay gi di Point Actu xëy duñu xibaar naan ñu même bu dee APR dafa boycotté li nga xam ne mooy dialogue ba, ñi nga xam ne ñoo tax ñuy wax APR dëggantaana, maanaam kàngami cadre yi ñoo ngi woon sa dialogue ba. Journal bi de Les Échos xëy duñu xibaar naan ñu APR tey jii ñoom dinañu amal ab réunion. Aly Ngouille Ndiaye daan nay wax ne démocratie boo xam ne organe de presse yi dañu leen di tere ñu def seen liggéey. Seydi Gassama daan nay wax ne démocratie kenn mënu koo wax ci am réew te waxul li nga xam ne mooy presse, journaliste yi dañu leen a war a jàppale. Kàddu yi Seydi Gassama la. Mbaye Peex daan nay wax président Bassirou Diomaye Diakhar Faye bàyyil mu sedd, bul fàttali ko, boo fàttali ko rek mu ñaaw. Yéen kay gi de Libération, moom président Bassirou Diomaye Faye nee na rôlam taxawaayam moo war a nekk mu tàllal loxo ñëpp. Yéen kay gi de L'Info xëy duñu xibaar naan ñu Barthélémy Dias digganteem ak Khalifa Sall bu doon ab sëy la, mën nañoo wax ne sëy ba tas na. Barthélémy Dias taxawal na ak kuréel gu yees tuddee ko Sénégal bi ñu bokk. Yéen kay gi de Les Échos nee na Samuel Sarr may nañu ko ab liberté provisoire, bracelet Électronique la ñu ko takkal. Enquête yéen kaay ne na ministre de l'Intérieur ma ngi woon ci diwaanu Touba ngir nag immeuble bi nga xam ne moo fa daana woon, nee na dinañu jël ay mesures. Loole nag mooy bàyyi ba jaan dem nga topp sa wate suti dóora. Yéen kaay gi Délibération xëy duñu xibaar naan ñu assassinat bi ngeen doon dégg fan yi ñu génn ci diwaanu Koungheul, ñu doon wax ne dafa am ay samba boo yoo xam ne ñoo fa rayoon benn infirmier, am na ñaar ñoo xam ne njortu nañu ne laale nañu si, teg nañu leen loxo. Yéen kaay gi Rewmi Quotidien xëy duñu xibaar naan ñu Adama Fall bu APR di chroniqueur, jamono ji ma ngi ci guddi gu bët si dëggu la, ma ngi ci kaso bi. 70 000 moo tax mu dugg ci kaso bi moom Adama Fall, ndax benn waay la ñu wax ne moo doon envoyé Wave, jaawale envoyé ko Adama Fall, Adama Fall bañ ko ko delloo. Journal bi de Libération xëy duñu xibaar naan ñu mbir mi nag 4 fan ci weeru mai ci la xewee woon. Benn waay moo envoyé Adama Fall Wave bu toll ci 70 000 francs, Adama Fall jël Wave ba retiré ko ba pare fay téléphone am. Si la ñu ko daal di porter plainte. Division spéciale cybercriminalité ñoo fexe ba teg loxo Adama Fall. Adama Fall bi ñu ko jàppee moom nag doon na jéggalu, waaye moom Adama Fall jël nañu ko yóbbu nañu ko ci kaso bi, ndax benn waay moo jaawale envoyé Adama Fall 70 000 francs, Adama Fall retiré ko ba pare bañ koo delloo borom xaalis ba.
SICAP SA, société immobilière du Cap-Vert, ak Sénélec, société nationale d'électricité du Sénégal, ñoo leen doon may li ci yéenekaay.